Écoute sur RFM. Écoute sur RFM.
Jërëjëf Abdoulaye Diop, jaajëf Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi nga xam ni yéen a ngi déglu RFM, jërë ngeen jëf, yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas. En tout cas àndaat ak yéen ci beneen numéro. Absence yi nag démb xam naa ni du ñàkk ñu war ko wax fii mu leer, ku ne wax fa nga nekkoon. Waaw, tabarkàlla, kontaan nañ ci yow bu baax Aliou Ba, sant nañu bu ñooñ ñan man ñoom ña ñu ñëpp ñu wax fi ñu nekkoon démb. Kii de moom ma nga woon ca fulla ak ca farata, ca gàmmu ga amoon ca ngaabu la nekkoon. Gàmmu ga jeex na nag samedi, siège lañ doon ranger, siège yee bari. Nee na moom ba lundi mu ngi doon waaw, loolu la ma wax de. Kii moom nee na dafa enrhumé moom, loolu ma nga woon ca Pire ca campagne ba. Waaye yooyu yëpp du ma ci sori. En tout cas maa ngi leen di kontaane bu baax Mohamed.
Yow rhume la la wax.
Waaw.
Man de grippe la ma wax.
Ah man nag paas nag man jaaxal nga ma nag quoi. Paas dil xool ngay wax.
Mi ngi nii de.
Nga wax kii ak li nga ma wax du benn.
Grippe de la ma wax.
Mais siyaar
ma tiital ko omicron bi woo ko. Waaw. Mais ma déggee muy wax laa xam ne lu wokkutub dërëm woo ko.
Waaw, daara jotu ko.
Xam nga seexoon nga fi di nga seexaat ba ñu la bàyyi dem kees rek.
Wallaay kees la dëkk de, ak bëgg kees.
Gisoo benn dëkk ñaari gaar, fexe ba gaare fa deux fois rek.
Ak bëgg kees.
Ababacar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi sant bu baax.
Maa ngi nuyu waa Sénégal, waa Ngabo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Di nuyu Sénégal gi yëpp.
Kontaan nañu ci ñoom te foog naa ni fàttewuñu ci ñaan.
Mukk ci àdduna, ña nga fay baax ak yiw ak bëgg diine rek. Nuyu waa Sénégal, di jéggalu ci li ñëwul démb. Yitte yi la woon rek, ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax, di leen wax ne dootu amati. Moom loolu moom incha allah ci résolution bii ñu jëm 2022 bu neexee Yàlla kenn dootu fi absenté. Ay pion de remplacement lay wut.
Ah waaw.
Damaa xëy gis Aliou Ba ci yéenekaay yi, ma ne ko demal.
Aliou.
Da lay yaa ngi yàgg a monté revue de presse bu yaakaar ne tax mën ngaa revue de presse. Aliou yaa ngi journaux yaa ngi. Ndiaye fu may commencé, ma ne ko di fa commencé ba.
Mais Passe, maa ngi lay siyaar sama waa ji.
Maa lay ziar Abba, di ziar Ndiaye.
Mbaa mu ngi dox.
Ñu ngi sant bu baax a baax, di ziar auditeurs yeeg internet yëpp, di wax ne namoon nañ leen. Mais Aba, xam nga man damaa man maanaam olof laa dégg. Man damay jaawale soj ak rhume ak yooyu noonu.
Ah ok.
Xam nga saa yi nag ma wax ko mu indil ma lële omicron.
Waaw.
Xam nga tamit ñëw fii nag moom saa yi di kii léegi Oumy Diatta neen damaa xaw a jël seen jikko. Man ak yow kii ah Aba Ndiaye xam na ne man moom. Man moom du may kii moom.
En tout cas yàlla nañu ci Yàlla musal rek. Ñu Tey ñaan ci ñi ñàkkoogul.
Amiin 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 amiin.
Nañu dem ñàkku ci ngir Yàlla.
Dëgg la.
Nee naa leen ñàkk yi baax naam baaxul. Boo demee ci dëkk mu sedd, sàngoob sër lu mu oyof oyof moo tane bañ a sàngu.
Sangut de.
Dégg naa.
Ah.
Sangut de.
Nañ dem ñàkku ji, moo gën a wóor.
Moo gën a wóor de.
Ah baax na Aba.
Nañu dem ci partenaires yi.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal lay doore. Démb ba démb rek gaa yaa ngi may woon naan ma sa gaa ñooñu nekk ci xalaas dañuy jaay sanitaire yi. Fu ma leen mën a jotee. Démb néew ma fi waaye maa ngi woon fële ci xalaas bi.
Dëgg la.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ñi may laaj seen numéro jàpp leen: 33 la 821 14 80 wala 77 517 98 29, wala ngeen dem rue Valmy angle Ngalandou Diouf. Bu ngeen ñëwee ba xolu Ndakaaru, fu ngeen laajte rue Valmy angle Ngalandou Diouf ñu wax leen ko. Fu ngeen taxaw laajte comptoir commercial de plomberie du Sénégal ñu wax leen ko. Rue Tolbi ak angle Faidherbe bi également am nañu fa benn boutique. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, lépp lu ngeen soxla ci matériel sanitaire, lépp lu ngeen soxla ci plomberie, lépp lu ngeen soxla ci tuyauterie, bu ngeen fa demee di ngeen seen xol dina sedd ndax yi gën lañ leen di jaay ci ay njëg yi gën. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal noppal askan wi, ñeneen ñu noppal parents yi également, fas yéene taxaw ci avenir u xale yi. Moo di Kanka Institute, école de formation la boo xam ne boo bëggee formation bu mucc ayib, diplôme yu wér te wóor, avenir bu ubbeeku sur le plan professionnel, demal Kanka Institute nga def fay formation. Lépp filière boo laal ay spécialistes ñoo fa nekk ci njàngale mu wóor: marketing et communication digitale, assistanat de direction bari na, mais bi assistanat de direction bilingue, management du pétrole et du gaz, management de la qualité, bachelor en informatique, commerce international, transport logistique, gestion.
Des ressources humaines yooyu ak yeneen am na Kanka Institute. Ñi ngi Maris dend ak Cour Sainte Marie de Hann, jàkkaarloo ak ITA. Mais également seen numéro téléphone 33 la 832 16 66 wala 77 844 60 60. Optique Vision Plus Sénégal, partenaire réew mi laa wax, yamatuñ rek ci xalaas, réew mi yépp lañ doon seen partenaire, ndax li jafe woon waa réew mi, askan wi doon ko jooy, muy ay lunettes yu baax ba noppi yomb, moo xam lunette médicale la wala beneen xeetu lunette, Optique Vision Plus Sénégal dafa ñëw fajal leen seen aajo. Mais yamuñu ci, ndax ci jamono ji nga xamante ne ji ñoo ngi jëm, ñoo ngi nekk kon ci ay fête, Optique Vision Plus Sénégal dafa indi promotion bu am doole ci weeru décembre bi. Ci naka mooy 30% la ñu wàññi ci njëgu lunette yi. Également paire lunette boo fa jënd ñu may la beneen. Optique Vision Plus Sénégal, seen numéro téléphone 33 821 54 57.
Am na solo. Donc fii dañuy duggaat ci Thiès. Page Facebook RFM bi, Aïssatou Aïcha Diop nee na ñu dimbali leen ci HLM yi nga xam ne moo ne Thiès. Gaa ñi nangu nañ seeni xaalis ba noppi dem tëdd jàpp seen ñàmbur, te comme xalaas askan wi la fi nekkal. Yaakaar naa ne bu wootee ci 77 150 17 17.
Jot nañ kii sax.
Ba leeral ko ba mu gën a leer.
Waaw, jot nañ ko, ñu ngi ci jéem a jokkoo ak waa direction HLM bi.
Ñu ngi ci liggéey. Am na solo.
Jotaguñ leen, mais ñu ngi ci.
Am na ay loolu am na solo. Keneen ki nee na bu ngeen di absenté ti, dimbali leen ñu ngeen bind ko ci seen page Instagram, ñu bañ a toog di leen xaar ba yenn heures yi, parce que ñun xalaas dafa bokk ci suñu quotidien.
Page Instagram bu xalaas.
Waaw, bu xalaas, waaw.
Man ma awma page Instagram.
Page Instagram bu xalaas Ba pare, waaw, naa ko Naa ko bind.
Yow bindal ñu ko rek. Bindal ñu ko rek.
Lu mbir mu jàll.
Ba pare.
Waaw.
Fii moom Abba, réew mi, boo bëggee dégg dëgg, gisuma ku la man ci réseaux sociaux yi.
ba pare. Maa ngi ci def sama kéem kattan.
Muy ban ca Facebook ba.
Wala Instagram bi.
Wala Snap bi.
Ak beneen boobu ngay Bi ngay ngela jo.
TikTok bi. TikTok bi, ci YouTube beeg ba ci site internet gi.
Jàmbaar nga.
Ñu ngi ciy def suñu kéem kattan de. Ñu ngi ciy jéngu de, ñu ngi ciy jéngu.
Yëmbal ba Amérique.
Ñu ngi ci, waaye beneen bi tamit mooy baan wax na ko fi, waxaat ko fi.
Yàlla na la Yàlla sàmm.
Nekk ko fi tey, ñoo fi nekk, dañ ko koy waxal mu leer.
Waaw.
Amul page Facebook. Démb bind nañ article boo xam ni ci man lañ ko bind ak baan ak président. Tooñ nañ ma, président de la République.
Luñ ca wax?
Moo fal Aba président. Kañ la mës a fal meilleur animateur?
Moo jaaxal ñëpp.
Président moo fal Aba meilleur animateur. Man mi nga xam ni àdduna xam nañ ni maa gën a nul ci animateurs yi. Ñu ne président fal na Aba meilleur animateur, jox ko 15 millions ak passeport diplomate pour moom ak waa këram. Xam nga tooñ nañ ma, tooñ sama waa kër, tooñ président.
Tegi.
Tooñ baan.
Léegi baan moom lu ko ci dugal?
Baan ñu at page lañ ko ubbil Facebook ne baan moo ko bind.
Baan moo ko bind.
Ne page u baan la.
Baan amul page. Baan ñëpp xam nañ ni moom Njaay mi yem.
Amuñu Facebook.
Amuñu ko.
Amuñu Instagram. amuñu Snap, amuñu dara.
Léegi nag léegi nag Léegi nag tooñ day dem ba day yàq crédibilité. Doo xam parti pouvoir la, doo xam opposition la, mais politiciens yi ñooy defante yooyu seen biir. Dañu politique te bàyyi nit ñi ci nekkul. Seen yoon nekku ci. Président séquma ak moom lu may joxe ay raaya ak yooyu. Waaye bis bu ma woowee jox ma ko, naa ko jël. Bu ma gouvernement fayee pour ma liggéey, dinaa liggéey, damay liggéey di fayeeku. Na ko réew mi xamee noonu, may seen bopp jàmm. Ma sonn waay yow.
Bi lay wax nga dëgg.
Dégg
Ma malien laa man, su ma neexoon ba bu ma neexoon ba fi seen dëkk bi dem Mali toog fa jàpp sama ñaambur. Bëgguñu ku ñaan ñu ne la yaa ngi ñaan, ku liggéey ñu ne la. Bi ma fi defee kii ak waa Exbet, ñu attaqué ma. Ci laa ko teg ci suuf, ndax bëgg booy yi bul influence yi dañ lay déglu, dañ lay mate ko ci suuf. Waa léegi buñ la woowee ci liggéey gouvernement mi sa waay, buñ la fayul keneen la ñuy fay ñu liggéey leen. Ngay doomi réew mi, ñu war laa liggéey loo fay la. Président man bu ma woowee man mu jox ma raaya, waruma ko jox.
Du bàkkaar de.
May kontaan loo Sénégalais yëpp. Président woo ma jox ma 15 minutes moo ko lekkee warta
Déggoo ma ne la. Déggoo ma ne la.
Ñu sonn waay.
Bu la ñuy wax di diw dañ koo jënd, moom la metti, parce que ki am kiy jaay rek mooy jàpp ne ku jóg dañ koy jënd.
Quand même. Sénégal dafa metti.
Beneen bi stop mooy boo nekkee cim réew di citoyen, cër buñ la mën di jox, xamal ne sa fukki morom bëgg nañ ko. Jëlal te sante ko Yàlla. Li nga xam nag yëguma ko woon man moom ca màggal ga la tëj sama parce que daa bëri ay kii.
Loolu démb Moo doon toj dëkk bi démb.
Non, mu frais lañ ko dugal. Dégg naa ci lu ne. Ay kii Aba mii, lu tax ñu koy jox 15 000? Man 15 millions war ma ko lekk.
Te man li ma jaaxal Njaay Sénégal. Xam lu ma jaaxal Sénégal? Mooy maanaam da ngay wax benn affaire.
Président xanaa bu déggee dina ma
Njaay mi sax bu ko weddi dañ naan du dëgg. Ça man sama problème mooy niveau fi ñu toll ci niveau force information nit ki. Tey yii ñu ne Ndoye Bane moo bind lii, Ndoye Bane toog ne amul Facebook, da ngay gis toog fee ne waxul dëgg.
Waaw si.
Problème am la.
Waaw si, am na, non, am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne foofu lañ
Te Ndoye Bane Ndoye Bane amul Facebook, xamul sax nu ñu koy Facebook. Page bi mu yor nii nga xam ne pour politique bi la, moom sax géré wu ko.
Ma ne na ko am, problème am la. Am na yoo xam ne daal topp ci di wax.
C'est ça.
Sa ma ko sagal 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 ñi man nit bu may tuumaal dama ko nawloo.
Non mais non, président woo.
Yow it doxel noonu rek, waxuma la président waaye.
Ah mais war na maa woo kat nag, comme woowu ma te maa ngi ci dégg lu ne kay, mais noo profité woo rek.
Mu dëggal ko.
Dàqum ginaar wax soxla fu ñu jëm, gaa yaa ngi déglu xalaas bi.
Ayca.
Yow Ndiaye. Rond point Kër Massar.
Benn bi.
Boo génnee péage bi di pour dem Kër Massar.
Xam naa ko bu baax a baax.
Xam nga foofu gendarme dañu fay monter. Mais bu ñu wàccee daa am ñeneen ñuy monter.
Ñeneen ñuy
Bu gendarme yi monter ba 21 heures wala 22 heures ñu wàcc.
Militaires yi la.
Léegi nag.
Wala policiers yi.
Agresseurs yi ñooy ñoom.
Eh waay Sam.
Agresseurs yi ñooy monter rond-point Kër Massar. Déggoo ma de.
Yàlla na Yàlla
Dafa am benn doodaan boo xam boo génnee ci rond point, boo tourné rond point pour dem Kër Massar. Doodaan bi fa nga ñëw di ralentir pour yéeg, fraction de seconde defal nañ la bagage.
Rond point Kër Massar.
Maa la wax lii, dañ fay monter fraction de. Ci filao yi foofu fa la ñuy nekk, fi ngay ralentir yeeg fa ñuy génneeg di la defal bagage di dellu benn lay doon.
Waa Kër Massar ñoom loolu ñoom xam nañ ko.
Tigi waa Kër Massar ko wax.
Zone bi ëpp insécurité ci Ndakaaru, Kër Massar ci la bokk. Xoolal lañ fay dégg ci agression. Léegi sax xaw na wàññeeku, ndax chaque jour nga dégg ñu ne gendarmerie Kër Massar démantelé nañ tel réseau, jàpp nañu telle personne, teg nañ lo. Léegi sax la xaw a tane, mais tolloon nay jamono doo xëy suba ba ngoon jot di xool journaux yi ba internet bi ba ngay déglu rajo wala ngay seetaan télé te doo dégg agression wala bakkan bu root Kër Massar. Lu fa xew, kuñ ko def?
Déglu.
Boo dëkkee Kër Massar wala ngay ñëw Kër Massar, forêt classée bi dafa am benn rond point bu nekk ci forêt classée bi. Rond point bi fa nekk dafa am doodaan côté gauche, am doodaan côté droite. Dafa am nag ay nit ñoo xam ni dañuy bàyyi ba gendarme yi wàcc 20 heures wala 21 heures, ñoom ci la ñuy ñëw monter si. Bu ñu ñëwee monter, dañuy bàyyi ba ngay jub doodaan bi. Boo ci prêté wul attention rek, lu ñu fekk ci yow rek dañ koy yóbbu, parce que booy jub doodaan bi rek ci la ñuy daw ànd ak yow. Buñ dawee ànd ak yow, le temps que ngay yéeg doodaan bi bay wàcc, luñ fa fekk rek dañ koy yóbbu. Mën nañ fa yóbbu portable, mën nañ fa yóbbu ay perruque, luñ gis daal loo xam ne nii mi ngi fay taxawaalu dinañ ko yóbbu. Looloo tax nag ma ne woon tey dinaa ko partager ak ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk Kër Massar, ñu gën cee bàyyi xel pour ñi nga xam ne nii ñoo dëkkee Kër Massar wala ñoo fay ñëw. Rond point bi nga xam ni moo nekk boo wàccee péage u Kër Massar, mel ni luy dugg Kër Massar ci biir, dafa am doodaan côté gauche, am doodaan côté droite. Gendarme yi nag dañ fay monter, mais 21 heures en général dañuy wàcc, mais bu ñu wàccee ñooñu ñooy monter si, ñu gën ko bàyyi xel rek.
Dégg nga de. Ñu ngi noonu Njaay.
Ci waa Kër Massar jukk.
Waaw.
Na ci xale yi nekk Kër Massar jukk.
Déjà ñu ngi nii di ko dëggal ci message yi. Kii nee na boo fa rombee 19 heures moom sa bakkan mu ngi ci xottu gerte.
Na ci xale yi nekk Kër Massar jukk. Amoon na ca Yëmbal. Temps yi mu commencé xat di compliqué ak ay coow di ci am. Booy dañoo def association bu mag di ko fajal seen bopp nag. Pas fajal seen bopp, mais bu ñu jàppee dañ lay yóbbu ci yoon, mais balaa ñu yegg ci yoon ñoom dañ koy lijjanti ba noppi téye la, teg la ci loxo yoon, parce que yëpp yëpp yoon mënu ko lijjanti. Il faut que population bi di dimbali ñi nga xam ne ñoom ñooy homme de tenue.
Xam nga lu tax na agresseurs yi léegi neexuñoo song? Mooy dañuy ngànnaayu.
Waaw.
Tàggoo ak seen sago. Donc rey la ak naanum ndox lañ yemale.
Lañ yemale de.
Te yow mi koy jàpp, boo ko reyee coow topp la.
Loolu tamit nag Njaay débat la war a nekk.
Neel gendarme yay wàcce ak policier bi.
Waaw.
Bu ñu wàccati.
Ah Njaay, liggéey bu amul wàcc na moom ba mën na ne.
Yée, looloo koy faj.
Ñu bañ a wàcc.
Déedéet, non, xam nga ñoom bari nañu élément, macha Allah. Bu ñuy wàccee ñi yéeg.
Ñuy Permuté.
Waaw. Bu laay bu ñuy wàccee ñi yéeg, léegi mu jeex.
C'est-à-dire que nag sécurité bi ci réew mi nag tamit.
Mais Autorités yi nekk Kër Massar, seen monsieur le maire yeeg seen autorités yi nekk foofu, xam naa ni lii bu jàllee dinañ ci bàyyi xel tamit.
Xanaa bu élection yi passé.
Njaay, bu élection yi passé war nañu xool benn affaire de. Damaa ragal ni route nationale bi, Njaay, dañoo yaakaar ne oto jaar du fa de. Njaay, route nationale baaxatul de.
Fuy route nationale ci?
Problème baa ngi noonu nag, route nationale bii.
Fan?
Balaa péage jam foo doon jaar booy génn Thiès.
Ah, ci route nationale, ah, ci suuf.
Waaw.
Ah, ci suuf nga may wax.
C'est-à-dire que Njaay, tali boobu fi ñu nekk nii nii nii, tali bi dara baaxu fa. Maa la ko wax nag, man démb jaar naa fa. Au delà de passerelle yi nga xam te ne yàqu na, te ñu ko doon jooy fii pendant des années. Yooyu nga xam dañ koo teggi. Yow nga def ay spot publicitaire, def ci xaalis yu bëri pour sensibiliser nit ñi à ce que ñuy jël passerelle yi. Passerelle yi baaxul. Léegi nag ñu dool ci tali yi baaxul. Nañ dimbali, nañ dimbali ñu defar pour kii bi waaye defar national bi. Parce que fekkente ni nit ñi ku amul loo jaayee péage moom saa yi national ngay jël.
Xam naa du ñàkk da ngaa jaar ci péage ba yegg Thiès, ndax Thiès am na leneen lu fa xew fi ñu toll nii.
Lii daan xew Dakar moo dugg Thiès, ñëw mbëkk Aba, wala mu ñëw ne Aba sa puno ngi peer, Aba wàcc ñu yenu la mu yoroon yóbbu.
Ñan ñoo koy yenu? Ñi la ko Ah, mooy ni ñuy faral di def rek.
Borom moto yi. Njaay, waa ji këyit yam doon wut pendant 20 ans def ko ci saak ak xaalis ak yëpp, borom jakarta bi ni ko sawaay sa puno baa ngi peer, waa ji wàcc di ko puno bi, keneen ñëw jaar fa yenu saak ba yóbbu.
Ah.
Maa la wax lii.
Ba amul woon xaalis.
Jóge na Dakar, amoon na xaalis kay, mais moom xaalis ba sax garaawul.
Kayit yi.
Mais kayit ya.
Laa ilaaha illallah.
Yëpp la waa ji yóbbu.
Te xam nga nag lu ci bon mooy bu ñu jëlee lañ soxla, dañuy sànni këyit.
Dañ koy sànni. Loolu nag Dakar la xewee woon, Dakar la daan xew fii. Dafa kan la ngeen defoon? Yow lañ ko defoon wala Bubs lañ ko fi defoon?
Man.
Non, Bubs lañ ko fi defoon.
Lañ ko defoon lan?
Bubs defoon nañ ko fi benn, waaye ñëw na ko sa pneu baa ngi peer. wala ñëw Wala ñëw mbëkk mbëkkulu ko yooyu.
Muy seet pneu bi. Te ndeysaan daa baax.
Waaw.
Day wàcc xool.
Yooyu nag Njaay moo dugg Thiès.
Moo tax yëg succès baax na de.
Ñu teel leen a prévenir nag.
Sa pneu toj na nga ne lu sama tu m'en fous, bu dafa oyof nga naan ko sa pneu toj na, mu wàcc bàyyi faal ci yéen si ñu sàcc sac bi ak Yàlla.
Ñu toj pono ba.
Man mu beew mii léegi après. Toppal nii sa pneu la wala sa pneu la, nañ dem xool li xew Thiès ay.
Rek loo xamante ne nii dama ko bëggoon a jàllale rek pour yee ci sama yeneen mbokk yi na man même dal moom xëy na sama jëm bopp taxut, waaye comme nag phénomène la buñ jël fii Thiès te mu xew fi te xamuñu ko fi woon, kon jar nañu alerter ñeneen ñi ñu di ci bàyyi xel. Dama doon koy si léegi doon man nag cosmétique laa yor di liggéey di jaay quoi, yor oto bi sax nag oto bu venant la buñ ma jaay yàggut, yenn ci papier yi sax mi ngi ci oto bi. Donc bi may ñëw, dama ñëw ba rond-point course Thiès bi nii, bi ma tourné di wër rond-point course bi la am benn xale bu góor bu ma dab yor Jakarta, mi ngi may corné di corné ba ma taxaw lalantir. Bi ma defee point mort taxaw wàcce verre bi, mu ni ma sa pono gannaaw bi mi ngi yëngatu, pono bi féeteeg man te ne ci gannaaw moom la ma signalé ni ma mi ngi yëngatu. Moment boobu nag man comme oto bi xëy na miinaguma ko, ma jàpp ne xëy na dañoo sukkewut pono bi, ci laa wàcc di vérifier ndax sukkewuñ ko. Ndekete booba am na yeneen ñu mu àndal, ci la keneen ku ubbi porte beneen bi ci kanam yanu saak bi ma tegoon ci kanam yóbbu ko. Saak bi nag gaa am na xaalis, mais loolu amul problème, mais yenn ci papier oto bi am na ci yoo xam ne mi ngi ci. Am na yeneen document yu ci ne yoo xam ne sama xel mën a gut a ñëw carrément ma xam ni langam yii ak lii mi ngi ci, ndax am na ci yenn papier yoo xam ne tey jii xëy na bu ma ko doon dajalewaat tamit mën na metti ci man, te xëy na ma nga ci, te xam naa ne dañuy xale jël saak bi noonu sànni ko. Yaa ngi dégg papier yeneen yi nga xam te ni kii donc muy kii ma di ci bëgg bàyyiloo xel nag Thiès, ndax loolu luñ jël la. Waaw, sànq am na rek benn issue bi ma koy woo di ko wax pour déclaration bi, nee na ma loolu def nañ ko, mais moom buy wàcc day sérité otom bu aj weer yi. Donc waa Thiès nañ ci bàyyi xel, temps yi Jakarta yi ci biir dëkk bi Thiès ñu ci bëri ay sàcc lañu, te phénomène boobu lañ jël. Te nag di ñaan état ñu jël ci loolu ay matuwaay ba li ñuy criminaliser yeneen kii ñu def ko, ndax lii dafa metti. Imagine toi tey nga dajale ay papiers yoo xam ne wër nga 20 ans pour dajale ko, ñu yanu la ko yóbbu fa nga jaaroon ci ay réew ki réew pour dajale ko, wala ay dëkk ki dëkk mënatoo faa jaar, te am papier Sénégal yombut. Boo ko déposé rek da nga ciy daj lu ne pour mën koo jot. Papier yi ñu la yóbbul moo gën a metti fop, ndax day am loo xam ne sa àdduna ci la ne. Kon nag loolu na ci nit ñi bàyyi xel, looloo taxoon man naa la ko jox pour nga jàllale ko waa Thiès bàyyi ci xel quoi. Kuñ garate naan la sa pono gannaaw bi nii wala nangam wala sa oto bi am na lu ne ci suuf, bul taxaw. Même boo dee taxaw booy wàcc na nga tëj sa oto, waaye bul wàcc sans autant que tëjoo sa oto. Waaye nag xam nga boo la erreur di daal moom toujours moom xam nga lu Yàlla tudd kenn mënu ci dara, lool la.
Mais paas.
Waaw.
Paas, waa ji fi mu wokk xasan na de.
Fu wokk na fu xasan a xasan.
Ñi ma xam Thiès ñëpp ñu ci bëri. Ñi ngi naan ma dañoo gisoo madame Diouf Thiès la nekk. Nee na non seulement Jakarta yi sonal nañ leen, waaye xale yi këf téléphone jàmbur yi sonal nañ leen.
Mais Ndiaye, fan yii Thiès loolu fa xew.
Eh.
Ndiaye.
Ni ñu yàqee Dakar bu ñu ko yàqee Thiès
C'est-à-dire non, Thiès romb na Dakar ci côté boobu. Xëy na waa Dakar ñoo gën a mën a wax rek, mais Thiès, Ndiaye, Jakarta yi ñu ngi def Thiès dara jarul.
Fu ñu jëm?
Lii man maa la ko wax.
Léegi Ablaye yëkkati ñu.
Ndiaye, ndaw sii. Ndaw sii nag moo soxla ndimbal nag.
Lu ko dal?
Ndiaye, ndaw sii dafay liggéey, liggéeyam dox. Mu ciy génn macha Allah. Ndaw si xëy xëy rek commencé di jël, maanaam day jël xaalis 5 millions da génn dem joxe ko.
Xaalisu boppam lay jël.
Jël na ba lépp ay xaalis joxe.
Ku mu koy jox?
Xamu ko. Moment bi mu koy def.
Waaw.
Day mel ni ku gëlëm, mun la wax ne la kii laa ko jox.
Day génn rek joxe ko.
Day génn rek dem joxe. Bu demee ba xelam ñëwaat na, moom dina rendre compte ne joxe na xaalis, mais xamutu ko la ko jox. Ndaw si joxe na ba joxe plus de 40 millions. Jaay na terrain am, jaay na entreprise bi mu tijji woon.
Gëlëm la wala xabtal?
Tijji woon Entreprise de lavage.
Gëlëm la wala xabtal?
Jóge na fi dem na Turquie, dund fa même situation ba daw fa ñibbisiwaat Sénégal.
Day jël rek di joxe.
Moom daal day jële di joxe. Jël na ba joxe la mu moomul, joxe yi fu jàmbur.
Waaw, mais lu ko dal?
Kenn xamul ndax dañ ko koo def, ndax rab la, kenn xamul.
Moom mooy wax wala dafa am keneen kuy wax?
Moom mooy wax. Nee dem na ci benn sëriñ, sëriñ bi nee na ko ki la ko def bis bu deewoon nga jooy ko. Maa wax lii.
Nañ déglu.
Déglu.
Yàgg naa di liggéey ci xaalis, façon xaalis bu nekk téye naa ko. Mais daal, comme ni ma la expliqué, bi ma jógee Turquie daal, sama premier voyage pour doon essayer def commerce bi, bi ma ñibbisee après Korité bi juste la commencé daal, man damay jekk saay rek di jóg di dem. Su may dem, lu may nekk ci sama bay armoire dama koy jël, xaalis bu fa nekk dama koy jël. Ma demee ba yoratuma fi xaalis, ma dem vider sama compte banque. Bu sama compte banque jeexee, damay nekk di leb si mbedd bi. Su ma lebee dama koy yóbbu, mais duma xam kan laa koy jox. En tout cas, su ma defee li may def ba sama xel àndaat ak man, dootuma yor dara. Am na benn jour boo xam sax sama maam bi ñuy waajal Tabaski daf ma jox 5 millions pour ma dem reprendre commerce, dem dellu Turquie. Mais 5 millions boobu noonu laa ko joxewee, lépp xaalis dëkk bi yëpp. À la fin j'étais obligée jaay sama entreprise bi, jaay sama terrain yi ak li ma yoroon yëpp pour mu mën fay bor jàmbur. Après c'est la décidé waat dellu ni su ma demee foofu jéem a liggéey tuuti, mën a redressé wu waat. Bi may dem foofu aussi amu fa benn problème. Au début maa ngi doon liggéey normal, di commencé di gis sama bopp, mais daal deux dernières semaines yi daal ci laa sentir ni daal man tamit dama commencé di perdre sama xel bi. Damay jekk saay rek di dem, li ma yoroon di ko liggéeyee aussi ma joxe ko, woote fii xaalis bi fi nekkoon aussi ma jël ko joxe ko, lépp foofu aussi joxe ko. Après dund naa fa situation yu métti aussi, toroxal nañ ma fa, traité nañ ma fa de voleuse, dama mujj daw sax pour mën ñibbisi. Métti na ma nag. Bi ma jógee sama premier voyage Turquie ci mois de Ramadan bi, juste après Korité bi, damay toog ba si àgg daal mel dañu dóor sama bopp bi. Suñ ko dóoree, fu ma mën di yor xaalis dinaa ko jël génn. Su ma génnee daal, su ma ko joxee, su ma ñëwaatee, su ma àndaatee ak sama sago laay comprendre que ni joxe naa xaalis bi, mais du ma mën a wax, dafa mel dañuy téye sama yaram bi, du ma mën a expliquer kenn. Noonu daal la ma doon dikkee, lu ma yor di génn di sànni, li ma yor jeex ma dem di leb di joxe, di joxe, di joxe xaalis jàmbur yi. Man maa demoon police ak gendarmerie pour porter plainte contre X, mais ñi nga xam ne jëloon naa seen xaalis dañ ma xam, ndax yàggoon naa di jëflante ak ñoom ci wàllum xaalis ak yeneen. Donc ñoom aussi dañoo am compréhension fii nii Sénégal. C'est vrai que ni xawoon nañ ma sonal nag, mais jotuñu yegg ci dem police parce que dañ ne woon lii nii du sama tayef. Mais comme ñoom xaalis moomuñu ko woon, il faut ma fay leen affaire yooyu. Ci laa jaayee samay bien, samay terrain, sama salle de sport bi, li ma yoroon yëpp ci laa ko jaayee, fay leen seen bor, parce que bëgguma woon ak topp ma sama diggante ak ñoom. Bi affaire yi xawee kii, comme li ma la expliqué rek, ci laa dem après pour jéem a redressé wu dem Turquie. En tout j'ai perdu plus de 40 millions. Dëgg Yàlla, j'ai perdu plus de 40 millions. Waaw, en moins d'un mois j'avais tout perdu. Mais sama voyage bi ma mujjee def nii Turquie, je peux dire que ni même dama daw ñibbisi, parce que foofu dund naa fa situation yoo xam ne moom sama àdduna, sama pire ennemi sax yéene moo ko ko. Bëgguma benn nit doomu aadama di dund li ma daj foofu mu daj ko. J'ai été humiliée, j'ai été insultée, toroxal nañ ma fa, lu nekk def nañ ma ko fa. Daanu naa sax ci benn souterrain juste parce que j'avais pas toute ma tête. Lu ne daj naa ko fa. Sama humiliation bi ma dund foofu moom, franchement bëgguma sax di ko wax samay mbokk di ko dégg mu leen di naqari wala dara. Mais foofu moom daj naa fa, daj naa fa, daj naa fa lu nekk. En plus les gens me traitaient de menteuse, de voleuse, xam nga, tikkatu dil, alors que man bi may ñibbi si fii, lu ma defee test corona sax dañ ma ko may ma passe taxi bi may dem aéroport. Xanaa du ma jël alalu jàmbur bu tollu noonu. Ñu may passe bi may ñëw fii 6000 francs laa wàccaale, ma xëy di si jënd crédit 5000 bi réer. Au moins kenn problème, au moins kenn xaar ma Yàlla, mosuma jotee kenn aussi. Donc du coup man comprendre ma, xaw ma, peut-être lu ñu def la, peut-être foo dem dañ naan la ki la ko def ku la jege la, ku la jege la. Tey jii nii bu deewoon tey doo lekk doo naan. Mais bon, xam nga affaire yi moom des fois sëriñ yi tout le temps même chose lañ lay wax. Mais man dëgg Yàlla mënuma wax ni kii la wala kële la, mënuma wax ni kii la wala kële la, mais daal jaaxal na ma trop. Mais situation bi ma dund Turquie moom dund ma ko sax fii nii à Dakar. Foofu moom franchement dama fa sonnoon trop trop trop, sonnoon naa fa trop. Dund naa fa 3 jours yoo xam ne moom dëgg Yàlla sonn naa.
Aba man leen laay wax 77 150 17 17, ñu dajee xalaat suba ñu gën cee wax.
Allo présidence bu jeexee émission bu mag bi dëggantaan.